Bon, ba avant de terminer, parce que tey duñ ci yàgg de. Voilà, dañuy terminer ak benn cas rek. Suñu yaay daal moom, comme duñ ci yàgg tey, dañuy ñëw ci Adji Sarr mi nga xamante ne bi dajj nañu, nee nañu bu ñu dajjee Amnesty International, amnistie bi ñu def, ndax dañuy juger Adji Sarr fële mu nekk par contumace, wala itam dañu koy indi ci réew mi juger ko. En tout cas jur na coow la nga xamante ne bi fi mu nekk nii yëngalaat na toile bi, waaw.
Waaw Bamba, Adji Sarr nuñ koy lijji jugé par contumace, mel na sax wax dëgg Yàlla grande dame. Adji Sarr du grande dame nag, dañ koy dem jëli ji fa mu nekk, ñëw indi ko. Ndax bu Ousmane Sonko baale wala seen diggante sax jeex laay wax, digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye, barki Dembo Ndiaye gis nañ ci la ci Ndeye Khady Ndiaye Génn na, def na appel, wax na lépp li nga xam ne moom moo ko war a nekk digganteem ak Adji Sarr.
Kanam gu bon gi.
Kon du ko baal, daf kaa tooñ, sosal këram, yàq deru këram, ne dañ fay def nangam ak nangam. Dégg nañ wax ju ñaaw yi nga xam ne koo jël teg ko ci deram. Bu dul sax bu weesoo Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr dafay créer loo xam ne 14 personnes dañ cee dee, ba mu mujj gi jur li nga xam ne mooy 83 personnes. Kon 83 yooyu personnes bu ñu ko dee jugé ba ilaa yow mi diini, kon Adji Sarr ñaata bakkan la rotal fii? Parce que dañ doon wax di ko jiiñ Ousmane Sonko, bi ñu demee ba nga xam ne laalew ci taqew ci yoon, setal na ko wecc. Kon amul ak moom benn problème. Li mu am ak moom problème mooy li mu def ak li mu tuumaal ak def ko Ndeye Khady Ndiaye, def ko ci réew mi ba nangami bakkan teg ci, ak Adji Sarr dil bi ñan ak ñan la. Ndax dil moom li may wax ci saa su ne, ku ko yëg ca dil ba la bokk. Kon moom mi nga xam ne moom moo ñëw wax ay waxam, tuumaal ay nit, jël ay affaire wax ko. Kon nag Adji Sarr loolu mu wax noonu, kon dafa jariñ ñu jëli ko. Adji Sarr du ko ñuy jugé par contumace, parce que tawut a kenn. Tey état Sénégal bu jógoon tey ci Adji Sarr, wallaay ay seconde mu lijjanti fa Adji Sarr nekk ci France. Bu dee génn na réew mi, mi ngi France. Kon Adji Sarr nekkul koo xam ne ku ñuy baal la, nekkul ku ñuy randal la, nekkul ku ñuy bàyyi dossier am, nekkul kuy bàyyi dossier, parce que dafa taxaw wax li nga xam ne ay sos la, adressé ay nit ba ay bakkan dal ci, sosal Ousmane Sonko, wax ay wax joo xam ne yépp lam ca waxoon, dañoo dem ba nga xam ne viol amul, daara amu fi, leer na naññ na midi. Moo fi toogaat tamit waxaat, defaat ay audio, wax naan kee ñëw na fa, kee ñam na, kee lebal naa ko fee, fàtte naa fa yeeg audio am ci yas, ñëpp dégg nañ ko. Kon Adji Sarr nekkul koo xam ne dañ koy bag bagal, te instant yi dafa doy, parce que Adji Sarr buñ ko bàyyee nii mu jàll, keneen ku mel ne moom wala xale bu bëgg xaalis, bëgg dërëm ne moom, mën nga taxawaat créé waat lu mel nii ci Sénégal, te bu yàggee du jeex du xaaj. Adji Sarr kenn waru ko juger contumace, te dañ cee war a taxaw bu ñu dindee li nga xam ne mooy amnistie bi, daal di jublu ci li nga xam ne mooy Adji Sarr ak ñu mel ne moom. Te lu ñuy bëgg a xam, parce que Adji Sarr boo ko xoolee nga xam ne scénario bii mu tëgg du moom kase, am na ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, nekk ci ginnaaw scénario bi. Te yaakaar naa ne bu ñuy wax ñooñu la ñuy soxla tey, ñi tëggal Adji Sarr ba mu am fit ñëw adressé Ousmane Sonko ne ko yaa ma def nangam ak nangam, ba ñu dem ba ci biir xam na dara amu ci, mool batikuwaat na Ndeye Khady Ndiaye mii di patron fa mu daan liggéey, taxaw sosal ko kër ga, lii la am, lii lañ ma fa daan def, ak di créer këram, yàq te deram, muy toog di liggéey liggéeyam, kër goo xam ne dafa dëkk ak ay njabootam, dëgg fa ak jëkkëram, ndax foofu violu ay pistolet xaj na fa. Kon nit ku mel ne Adji Sarr waruñu ko bàyyi ci société bi, dañ koo war a teg leeral ko ba mu leer. Su ko defee bu ëllëgee xale ak mag kenn dootul amati fit pour taxaw di créer ay fen yoo xam ne yu toll nii, yoo xam ne dafay yëngal état. Kii du nit ku baax, kon dañ ko war a dem jël si, jëli ji ko, ñëw indi ko ñu teg Bamba. Ay contumace kay Adji Sarr du garaan daam wala bu tëg kenn, état Sénégal doyu ko sax benn xëy.
Allez-y El Hadj. Lan moo ci sa xalaat?
Non, sama xalaat moom moo ci xalaat ñi ci ëpp, parce que damay wax ni loi d'amnistie boobu ñu voté woon tey jii pour effacer lépp loo xamante ni xew na ci diggante 2021 ak li ci tegee ba ñoom bi ñuy daanu, man pour man bokk na ci li tax ñu voté ko muy l'affaire Adji Sarr, parce que l'affaire Adji Sarr li mu créé dafa bari. L'affaire Adji Sarr moo créé 83 morts. L'affaire Adji Sarr moo créé leneen ak leneen loo xamante ni mënees naa wax ni moo tardeel Sénégal wala bokk na ci li yàq Sénégal ces 3 dernières années wala ces 4 dernières années. Lu mel noonu nag boo amee ci réew, réew moo xam ne dañuy wax ne réewu yoon la, réewu justice la, c'est normal que loi d'amnistie boobu nga xam ne ñi ko defoon, li taxoon ñu def ko, c'était pour se protéger ñoom, pour protéger seen bopp wala protéger ñi nga xamante ni moom la ñu àndal. Puisque dañoo nekk nag dans un état de droit, réewu justice, c'est normal que aussi ñu te jéem a tegguwaat loi d'amnistie boobu nga xam ne tegoon nañ ko ba mu effacé woon lépp loo xamante ni mbirum Adji Sarr sooke woon na ko. Adji Sarr dañ koy àtte par contumace, dañ koy extrader mu ñëw, loolu egg guñ ci.
Li ci egg mooy, xam nga, tey jii loi d'amnistie boobu bu teggee koogul, tey jii lu bëri mënaguñ ko régler. Le problème mooy dañuy jéem a tegg loi d'amnistie boobu nga xamante ni assemblée bi fi jógee voté woon nañ ko, te nga xamante ni moo tënk ñi fi nekk nii pour à ce que ñu topp lu ñu war a topp ci lu bari. Parce que loi d'amnistie boobu, dëgg la, l'affaire Adji Sarr effacé na ko, mais am na leneen lu mu effacé. Peut-être l'affaire Adji Sarr dafa doon loo xamante ni peut-être ces 4 dernières années wala ces 3 dernières années mooy coow li nga xamante ni moo fi ëpp. Te xam nañ ni li ko waraloon, c'était pour faagaagal benn personne boo xamante ni moo gagné woon sympathie sénégalais. Ñoo xam ne bu ñu ko teewal stoppé, peut-être que ñoom li ñu bëgg du mën a am. Donc problème bi mooy Adji Sarr dañ koy jëli ou duñ ko jëli, loolu lépp dafay dépendre ci ñu jéggi loi bi d'abord. Mais dañ koy jëli, d'accord, mun na nekk, mais Adji Sarr dañoo xam ne nekkul ci territoire sénégalais, dafa nekk ci beneen territoire. Territoire boobu ñu nekk nag, peut-être mën nañ ko extrader comme mën nañ ko àtte par contumace, parce que j'espère que le président Ousmane Sonko noonu lañ ko àtte. Te loolu lu wàccul Ousmane Sonko wàccul keneen, j'espère que du mën a wàcce Adji Sarr. Xam nga, problème bi nag mooy li ñuy ñaan suñu autorités yi mooy dafa amoon lu taxoon ñu fal leen. Li taxoon ñu fal leen mooy des éclaircissements. Des éclaircissements bokkul rek ci, par exemple, bokk na rek ci, par exemple, 83 personnes yi dee, mais aussi ñan ñoo comploté woon affaire bi tey jii ba lii am tey jii am. Parce que l'affaire Adji Sarr bokk na ci li tardeel Sénégal, parce que bi ñu jugee 2019 tàbbi ci Covid, mais un an lañ ci teg ñu songu affaire Adji Sarr. Donc problème bi mooy c'est normal que li ñu tardeel, li nga xamante ni moo faat bakkan yi, li nga xamante ni moo tax nit ñi ñàkk seen alal, ñu leeral ko. Parce que tamit ñi dee rek duñ perte nañ, mais aussi am na ñoo xam ñàkk nañ seen alal, te la ñu ñàkk ay at lañ ko liggéey, te ci benn ngoon lañ ko yàq. C'est ça le problème. C'est normal, il faut que justice se fasse, c'est ça le problème.
D'accord, allez-y Mounass, rapidement, donc ñu bàyyi la nga def ci sa intervention.
Voilà Bamba, man pour man affaire Adji Sarr ba heure bi waroon na jeex quoi. Mais dafa mel ni affaire bi dafa commencé dugal ay yenn yërmande yoo xamante ni du woon yoon. Parce que Adji Sarr, man pour man Adji Sarr ñu jëli ko matul sa bonjour ci réew mi. Vraiment war nañ koo dem jëli ji, ñu teg ko fii ci réew mi, juge ko, laaj ko usine duul bi mu doon liggéey ñu koy fay salaire fen, fan la ko teg. Gis nga, réew mi nañu bàyyi maslaxa moo ñuy tardeel. Yàlla nee na xulu xaq wala kaana mu ran, donte dañ lay rey, na ngeen waxante dëgg te Yàlla rek tax. Adji Sarr nan ko jëli teg ko fii, paccoo ko, teg ko ci pénc mi, li yoon may ñu ñu def ko ko, li ñu yoon may ñu def ko ko, mu daal di jeex. Problème bi mooy moom moo waxoon ba muy neex safkaani na ñëw carrément ni man maa waxoon waxeet, parce que li ngoone ba Adji Sarr affaire bi dil la.
Di la de.
Lobby la boo xamante ni tubaarikàlla ba bis ba demee dinañ xamante ni mayonnaise am bi ñi ci jàpp di ci lekk danoo bari.
Ñi nekk ci
Ay kilifa lekk nañ ci, ñu bëri lekk nañ ci mayonnaise am bi di ci jàpp ci mburu yi, moo tax ñu bëgg koo fëliñ, bëgg koo raxas ba mu set, dëpp mayonnaise bi kenn du ci wax. Te comme jàpp nañ ci mayonnaise bi mu saf poobar am masi ñu koy lekk mu neex, nañ leen andi li ñu yoon may ñu def ko. Suñu justice réew ku nekk wóolu nga ko, mais Adji Sarr mënuñu ko pardonner quoi. En tant que doomu Sénégal mu rey fi ay nit, am ñooñu seeni parents yi rek man lay xalaat. Bu nu tëddee duñu nelaw. Am na ñenn ñoo xam ne sama classe gi benn doom nga am sa àdduna, yaakaar ko mu war laa yor, suba mu jël sa relève bu bàyyi doom jooju nga ni ko tëkki rey en tant que jigéen ngir lan sa mayonnaise boobu. Problème boobu dafa am loo xamante ni ñi dee lañ leen sóoraale, ñi nga xam ne ñoo waroon a joxe dépense seen biiri kër nañ leen sóoraale. Ñooñu kenn du leen baal. Adji Sarr kenn du la baal. Adji Sarr kenn du la.